Le ministère de la Santé et de l'Action sociale a reçu les résultats des examens virologiques ci-dessous. Sur 313 tests réalisés, 17 sont revenus positifs. Il s'agit de 15 cas contacts suivis par nos services, 2 cas issus de la transmission communautaire provenant de Derklé et Guédiawaye. 9 patients hospitalisés ont été contrôlés négatifs et déclarés guéris. L'état de santé des patients hospitalisés est stable. À ce jour, 367 cas ont été déclarés positifs, dont 220 guéris, 3 décédés, 1 évacué et donc 143 sous traitement. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale exhorte les populations au respect strict des mesures de prévention collective et individuelle. Je vous remercie. Bi nga xamante ne am nañ ko tey ci mbas mii ñuy wax Covid-19 ci Sénégal. Ci bésu dibeer bi di 19 ci weeru avril 2020, ministère de la Santé et l'Action sociale jot na saytu yi. Ci 313 yi nga xamante ne seet nañ ko, 17 dellu si nañ ak doomu jàngoro ji. Ci yooyu, 15 moom la ñuy wax cas contact, mooy yi nga xamante ne suñu bërëbu liggéeykaay yi ñoo koy saytu. Ci yooyu tamit, ñaari cas ñoom la ñuy wax transmission communautaire, maanaam mooy ñi nga xamante ne kenn xamul kan moo leen ko wàll. Ci ñi nga xamante ne feebaroon nañ te ñu ngi tëdd hôpital, juróom-ñeent ci ñoom bañ leen saytoo gis nañ ne amatuñu doomu jàngoro ji, wër nañu. Ñi nga xam ne ñoo fa des, seen wér-gu-yaram mu ngi am tan. Ci bésu tey bii, dalee ko ba mbas mi Covid 19 duggee Sénégal ba léegi, ñu ngi toll ci 367 ci ñi am doomu jàngoro ji. Ci yooyu, 220 wër nañu, ñett génn nañ ci àddina, benn delloo nañ ko réew mu mu jóge woon. Loolu moo tax tey ñu defee 143 yi nga xamante ne ñu ngi leen di faj ci bërëbu fajukaay yi. Ministère de la Santé Action sociale mu ngi gën a ñaax population yi, askan wi, ñu gën a topp dige yi tax feebar bi ñuy wax mbas mi Covid 19 du law ci biir Sénégal. Ci yooyu, ñu ngi leen di dolli di tere ñuy nuyoo ak loxo, di raxas seen loxo yi ak saabu ak ndox, di col masque ci diggante ñaari nit ñuy xàll lu toll ak 1 mètre. Waaye tamit suñu demee bay bugg a tisooli wala ñuy sakkat, ñu jël mouchoir te suñu paree ñu sànni ko ci mbalit mi. Bu ñu amul mouchoir, ñu sëkkat ci seen diggante conc yi. Ñu ngi leen di gërëm.